Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Sénégal daal moo neex. Nit ñi léegi dañuy génn bëgg a wax seen problème di xasaale nit. Yow Ameth Thiou, yaa xeeti mulaana, boo génnee di wax say wax, ah, ñuy wax nga daan gis nañ fi ñu ñuy fayal seen appartement ak gis nañ fi ñuy tëddee jabaru jàmbur. Xam nga yow buñ la tooñee sax yaa ngi tooññar bi, ndax li ngay wax noonu ay tooñ la. Sénégalais yéen, lu tax ngeen mun sosal nit? Ah, yow est-ce que yaa ngi déglu bu baax li ngay wax? Nga naan ay ñi ñuy fayal appartement ñuy génnal di wax nañu noppi. Yow yaa war a noppi, yow Ameth Thiou, yow mii yaa war a noppi. Boo amee problème ak Wally Seck, da ngay dem lijjanti ko ak Wally Seck te nga bàyyi ñeneen ñi ngay taqal ak di nekk di gaaruwaale. Man yàqati mu laa dama xamul sax góor ak gaaruwaale. Ñuy wax nga naan ah ñi ñuy fayal ay appartement, ah ñuy génn di wax ak ñi nga xamante ne dañuy tëddee jabaru jàmbur. Goromoo yooyu noo ko mun a waxee? E ala kama sa ala naxiraatuy sa sabali. Bref, Papa Thione mi nga bëggoon nag musta génn wax waxu jàmbur ak di sosal ay nit ak di yokki wax. Bu fekkee da nga ne moom nga bëggoon te nekk ci Ramadan ba mu taxoon nga nekk ci Ramadan, sa bii da nga koy bàyyi di wax. Sa lekkukaayu ceebu jën bii da nga koy tëj, parce que ay goromoo nga ciy wax. Li nga wax noonu waroo ko wax, c'est pas du tout normal. Ànduma ak yow te d'accorduma ci. Sénégalais yi, bàyyi leen xaste. Yéen daal waxtu ñaaw, xas nit, sosal, wili bande rek ngeen fi nekkee. Ah, doy na waar.